Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokk yi yëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Ñu ngi ndokkeel ñëpp ci jotaay bi. Jotaayu sant Yàlla la. Sant yi tamit Cheikh Abdou Barham. Ñun ñëpp ñu wax ne jërëjëf Cheikh Abdou Barham.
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 Jërëjëf Cheikh Baye Awal Abdou Barham.
Jërëjëf Cheikh Baye Awal Abdou Barham.
Yàlla na fi yàgg te wér. Ci barke Baye, barke Cheikh Abdou Barham. Sëriñ bi, gannaaw buñ nuyoo mbooloo mi yëpp, siyaare leen, ñu ngi lay tënk na yooyu di la ko delloo, dala nuyu, dala siyaara, dala ndokkeel ci jotaay bi. Waaye itamit ñu ngi nuyu képp ko xam ne kii neen yaa ngi ànd ak moom ñëw fii ci jotaay bi, rawatina ñu xaasal ci oustaz Aboubacry Ndaw. Ñu ngi laa wax ne il PM bismillah ci tund wi, ci dëkk bi. Dëkk bii bokk na ci dëkk yi nga xam ne mën nañuy wax ne ñoo dalal xam-xam fii ci Rip. Waaye nag balaañ ciy noppee, dañu wax ne lu yëngu lu nekk, la ko yëngal mooy la ko ëpp doole. Biñ gisee bàyyi ne tafsiratul anam li anna al xelmi huwa al imam, ñu jokkoo ak Cheikh Abdou Barham ci sàkku xam-xam boobu leen nga xam ne bàyyi moo ñu ko digal. Dal da wax ne asil uluman arbaa sa salika, mu ne awaluha xerfaanu rabbul malik, mu ne waaye wa saani an tahtifa maa yuhalliqu ala ibadati fa saa taxaquq. Xam-xamab Yàlla boobu sàkku nañ ko ci moom, jox nañu ko. Xam-xamab sarihatu boobu leen te mooy lii léem xaqiqa, ñu soxla ko, tàllal ko ci loxo. Moom it mu tàllal ñu ci loxo loo xam ne lii neen lu set wecc la, loxo loo xam ne lii neen loxo lu xoom la. Waaye ci tund wii fii ñoo ko dalal. Duhut ca Njawara, duhut ca Jigimaar, duhut ci dëkk yi nga wëraale fii, waaye fii ñoo ko fi dalal. Biñ ko fi dalee le nag, alhamdulilahi, mu wax ñu ne su ngeen ma joxee seen doom yi, su boobaa dee ma def leen ay xilimaan, danaa leen def ay ustaas, danaa leen def ay boroomi xam-xam. Dig ñu loo xam ne lii neen yaakaar naa ne loola ñëpp teg nañ ci seeni bët. Tey dig ñu itamit ay xaafisul Quran. Am nañ doom yoo xam ne bi neen fii lañ tëree alquran, dalee ko ci Baqara ba ci minal jinnati wan naas. Te yaakaar naa li ma wax ñi ñëpp fekkee ne naka noonu itamit yaakaar naa xale yi nga xam ne yeneen tey ñoo fi taxaw fii, képp ku xam ne kii neen bokkoon nga ci mbooloo moomu, tey siggi nga. Moo tax nag ànd ak ku baax rek, loolu moo baax. Dégg nga, man nga ca amee résultat bu nekk. Tey ne résultat biñ am ci àndoog sa baay, dëgg dëgg Yàlla xeebuñ ko. Te itamit yaakaar naa kenn duñu ci xeeb. Te itamit fii biñ fi sampee école bi, 18 nit moom lañ am. Dégg nga, waaye alhamdulilah, muy dem, muy dem, muy dem. Tey jur na 20 école ak lu topp, waaye jur na mahat boo xam ne bii neen ñun ñëpp teg nañ ci suñ bët. Kenn du fi ñëw xeeb ñu itamit ci lislaam, xeeb ñu ci li nga xam ne lii ne mooy yar ak teggin. Lii yëpp ñu ngi ko xam ci àndoo ak sa baay Mawlana Cheikh Abdou Barham. Yal nañu ko Yàlla fayal ci barkeb Alquran. Toujours doon naa ko wax ne ko ànd gi ñu ànd ak yow, réccu wuñ ko ci suñ jikko yi, réccu wuñ ko ci suñ doom yi, réccu wuñ ko itamit dëgg dëgg Yàlla ci suñ àdduna. Ndax tey ba ñoo ànd ak moom métti woon na de, waaye tey ay sàcc fi nekkoon doon naa ko wax, ay fraudeur fi nekkoon doon naa ko wax, dégg nga, ay bandee fi nekkoon doon naa ko wax. Waaye itamit biñ àndee ak moom, képp ku doon sàcc bàyyi nga ko, képp ku doon tux bàyyi nga ko, képp ku xam ne ci naka sa du noonu nga nekkoon bàyyi nga ko. Ndax dafa waxoon ne man képp ko àndoo ak man, dëgg rek laa mën a àndoo ak yow. Soo nekkee ci dëgg rek, bisimilah, soo nekkul ci dëgg, mbaa la demal ma dem. Bañ ca nanguwante ak moom, tey ci tey réccu wuñ ko ci suñ doom, waaye réccu wuñ ko itamit ci suñu jikko. Yàgg naa ko wax ne itamit ñun ñii ay mbëri làmb lañ xoon, dégg nga. Waaye mbërëm làmb nag su demee ba nga xam ne dana toog def conférence, kenn du ko critiquer, dana toog def gàmmo.
Kenn du ko critiquer. Dëgg dëgg Yàlla, boo laalee ndox mu lakk la kam àndal la, waaye duut ndox moom baaxoowul lakk. Kon loolu yëpp ci mbaaxal Cheikh Abdou Barham ak baaxee jàmm Yàlla yi ci lañ ko amee. Ñu ngi koy ñaanalati Yàlla dolli leeram ci barke Baye radiyallahu anhu. Ñu ngi wax ne nag fii ci kër Babou Ngoné tey, dëkk la boo xam ne mën nañoo wax ne